Salaam la famille, j'espère que gis jàmm bu baax a baax sama gars yi. Gis ngeen Bété Bété toujours nag relation yi ngeen yaakaar ne lu am à chaque fois day mujjee am. Gis ngeen ki nga xam ne si ne nag moo di Dieynaba Tall ak Maxuma Ndaw, toujours maa ngi leen koy wax keneen ñëwaat seen relation jeexagul. Problème yi mën naa metti, difficulté yi mën naa bari, coow li mën naa riir trop, mais képp ku ci dugg yaa ciy des, képp ku ci ñaawoo nit ëllëg ci biir di nga rus, di nga am gàcce, ndax Dieynaba Tall dina sëyi la waat ki nga xam ne si ne moo di Maxu. Toujours bu ñuy parler ñoom ñaar da ngay sentir mbëggeel bi des seen diggante, xam ne xol bu tàng moo leen boole ñoom ñaar te moo leen jaxase, mais toujours ku ne sa morom yaa ngi jàpp mbëggeel bi nga amoon ci moom. Moo dal ki nga xam ne moo di Xësa ak Juma Caam. Gis ngeen nag Juma Caam jamono ji commencé naa découragé wu, commencé naa wàññi ay jéegom ci digganteem ak Xësa, mais toujours teewul mbëggeel mi ngi fay des ba léegi. Bis bu Xësa duggalaatee boppam jàkkaarloo waat ak moom taxaw fu mu taxawoon, Juma Caam daf koy fekk jiwaat. Donte ne maami Xësa moom toujours mi ngi am contentement ci sëy bañ a am digganteem ak Père Ndiouga Thiam. Ñoom ñaar gis ngeen ne déggoon na ci kàddu, parce que Père Ndiouga li mu bëgg la maami Xësa bëgg, ñoom ñaar mën nañu ànd te mën nañoo def, parce que ki bëgg ko wétali ak ki bëgg fu mu fanaan tëjal buntu bi du leen boole. Toujours nag ñaari way bëggante yi ñoo yor seen coggal guy, te ñoom ñaar boo leen xoolee kenn ku ne sa maam yow lay noyee. Loolu moo tax sëy bi day am par A ou par B, ku ne di nga ko nangu ngir sa sët bi nga xam ne ci bëgg koo ñàkk. Loolu rek mooy tax sëy bi am. Mais gis ngeen nga xam ne moo di Maxu Jotaal, toujours moo ngi nijaayam, ñoom ñaar boo leen xoolee ba série bi tàmbalee ba léegi toujours ci ay xuloo, ay werante ak ñàkk déggoo rek ci la ñuy dox ñoom ñaar. Mais nag bàyyi leen xel ka ni diggante boo leen gis mu neex ci àdduna, avant muy ratax bëri na jaar-jaar yu metti. Ñoom ñaar à la fin wu série bi, bu série bi di jeex, ñooy gën a déggoo ci kaw suuf, parce que Père Ndiouga Thiam dina dem ba comprendre que ne Maxu Dia fi mu nekkoon mooy fu baax fi, mooy lan gëm ne nit ñi ñëpp a yam, ñëpp ay doomu aadama lañ. Donte ne Père Ndiouga Thiam li tax mu bañ jéer ñi mooy que dafa am ay tolof tolof yu mu jaar ak ñoom, ay difficultés yoo xam ne dund na ko, te toujours it problème yi di dellu si waat ci kawam, moo tax mu jaar fa bañ leen ba faaw. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Maxu moom toujours mi ngi taxaw dëggal tànkam ci ne heure mënut a ñàkk ci àdduna te ñëpp koy def. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Sasa nag ba tey mi ngi dëggal boppam ci digganteem ak kii ñu ko bëgg a forcé muy Ali Mamadou, kan ni du mës a séq ak moom dara. Te Ali Mamadou gis ngeen xelam yi mu daw moom, bu dee góor yàlla dëgg war naa rusa àndaat ak ki nga xam ne moo di Sasa, ndax jigéen tëbal la ba nga daw génn, war ngaa rusaat ñu lay forcé waat pour nga duggaat. Li fi am ba des mooy mu taxaw dëggal boppam, bàyyi ki nga xam ne moo di Sasa mu dem ànd ak am bëgg, parce que lii day wàññi sa dignité te day tax kenn du la respecté, parce que topp ci ginnaaw jigéen bu la bëggul vraiment dafa désolé, dafa désolé trop sax vraiment. Góor daal da ngay topp ki la bëgg sama gars yi. Tey foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox di dee ci beneen vidéo incha allah. Ñu bàyyi xel seen série Bété Bété, macha allah, série bu doy waar la, série bu bëri ay sew sew ak ay secret yu nekk ci biir. C'est ça moom it day metti rek, mais yàgg-yàgg ci ginnaaw pëkko lay xandooree. Yaa ngi sama gars yi beneen incha allah. Bu dee ko bés nga seen maa ngi invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Fi amaanillah.